Waxtaane Bamba bu wér lañ def mu doon li ñu war, ba ñun ci dox di ko wër, sëriñ bi rekk ñu saf. Waxtaane Bamba bu wér lañ def mu doon li ñu war, ba ñun ci dox di ko wër, sëriñ bi rekk ñu saf.
Hamdan wa sukkuran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana borom Tuuba aji màgg ji. Wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabil muridin. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani washid balaayi. Yaa raashixan xilla yaa xablu naadima yaa man kafaani bi nabi shaadima. Kama jihaati wa buyuu'il maadiya jaxaltaha xayra mashaa'in raadiya. Noo ngi nuyuwaat bu baax a baax waa daara ji ëtt waxtaane borom Tuuba, di ko tënk rek di nuyu waa daara jëpp, di jël nuyu ak siyaar bi di ko teg ci loxo Sëriñ Mor Ndiaye mu jàllale na ko ci mbokki taalibe yëpp, di nuyu mboolem soxna yi ak mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu. Nu fas yéene rek jukki lu gàtt ci ab tënk ci Sëriñ Abu Madyanna Sëriñ Souhaïbou Mbakke moom borom Touba. Tey jii le 29 avril daje ak màggalam muy juróomi fan ci weeru koor, nu fas yéene ko waxtaane ngir barkeelu ci dundam gu barkeel gu màgg googi. Jàmbaar ji ñu bëgg a waxtaane di Sëriñ Abul Madyanna, nu gën koo xam ci Sëriñ Souhaïbou. Jàmbaaram ak pas-pasam ak topp sëriñ bi ci ak nekk ci ay ndigalam, loolu kenn melu ci woon ne moom, te àddina seere na ko, ndax moom sëriñ daara la woon ba niñ ko noppee gis ci saahir. Ndax li Borom Tuubaa wax ne dama ko bëgg muy dëkk Tuubaa di jàngal alxuraan, moom da caa nekk. Kon tey war na nu fàttali ko fàttaliku ak dundam ak lenn ci ay jikkoom ngir ñu mën caa roy, ndax nu raw sunu maas. Kon kan mooy Sëriñ Abul Madyanna Baraka? Ñoo ngi jégalu ci vocal boobu. Sëriñ Souhaïbou Abul Madyanna al Baraka mi ngi gane àddina njaareem ci albuqaatul mubaarak, ci pàkk bun barkel boobu, ci atum hël sasin, moo dëppoog 1917. Borom Tuubaa tudde ko tur woowu wu màgg woowu. Woy juróom wu jigéen mooy soxna Mariama Jaxate. Kon mook Sëriñ Abdou Lahad ñoo bokk lépp zahir. Moom Sëriñ Moodu Xasta Jaxate taalamahu. Sëriñ Souhaïbou bi mu waree dal jàng, ku tedd ki moo ko dalal boppam. Bi ma ko dalalee jox ko Sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne nijaayam la, mu boole ko Sëriñ Alasaan Jaxate, ci moom la jàng alxuraanul karim ba wattu ko ci ñaari at, bind ko. Sëriñ Amsatu Jaxate boole kook Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Abdou Samad ak Sëriñ Saalixu, ñu jébbal seen kaamil ya Sëriñ Muhammadul Mustafa seen mag ju baax ja alkarim. Daal di ne ko lii la ma seen waay jur wasantoon ci ñoom. Biñ ñëwee nag ab diir, Sëriñ Muhammadul Mustafa Mbàkke boole leen, jël leen yóbbu leen Tindoodi, boole leen ak Sëriñ Moxtaar Jeng Goyaar, mu leen di jàngal xam-xam ab diir. Ginnaaw ba lañ ñëwaat fii ci Touba ci Sëriñ Habibu Mbàkke al imam, ci moom lañu àggalee seen njàngum xam-xam. Ñu jàng mboolem fànni xam-xam yi ñu xam. Moo tax mu nekkoon ku géeju ci fànni xam-xam yu baree bari moom Sëriñ Souhaïbou. Li koy firndeel mooy téere yi mu taalif, lu mel ne Xootul Ayni bii nga xam ne ñu bari ñu ngi ciy jariñu ci naafila yi, Ak Buqyatul Muridin ci làkku xarab la ko way, ak al aadaabu tilaawatu al quran, ak usulul tasawufi, niki noonu ak dénkaane yi nga xam ne def na ko, lu mel ne wasiyatul sayyidu Sohaybu bu jenn, ak ay xutba yoo xam ne yim daa def ci xew-xewi alaaxatul ma Cheikhul Xadim. Am na bis boo xam ne sëriñ bi dafa woolu sëriñ Xamsatu Jaxate, jox ko ndigal mu ànd ak sëriñ Abu Madyan Souhaïbou. Bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko jëlal gaal googi, maam mu ne ko mu yenuloo ko ak gaal goo xam ne dafa def ay kaas, mu fàtte wax bismillah. Sëriñ bi ne ko waxal bismillah, mu wax ko. Sëriñ bi jiitu ko di dox di waaxu. Sëriñ Abu Madyan Souhaïbou moom itam di dox jéego yu xaw a gàtt, ndax ku tedd ki itam daru daawu dox doxinu nit, ndax du nit moom su daan dox ab diir rek dootoo ko seen, daru nit moo tax. Moo dox ab diir daal ne wëlbët ne ko waaxu sil, mu daal di waaxu si moom sëriñ Souhaïbou. Moom bi mu agsee bay teg bagage yi, mu fàttewaata wax bismillah. Ku tedd ki ne ko waxoon naa la del wax bismillah, daan ne ko fobal, mu daal di fob, mu ne ko neel bismillah, mu daal ne bismillah. Ku tedd ki itam bi mu ko waxee loolu ba mu teg ba wax bismillah, ku tedd ki dafa àgg suuf di ko attaayal moom sëriñ Souhaïbou. Bi ma koy attaayal ba ci yàgg mu ne ko ndax xam nga lu mu ci jublu? Sëriñ Hamsatu nag moo ko tontul ne ko Mbàkke moom day xamu ci dara. Mu ne ko dama bëgg mu fonk alxuraanul karim te xam teraanga te fonk ko. Daal di koy jox ndigal mu bañ a saalañ, ne ko it booy toogate del jublu xibla. Loolu sëriñ moo ko digaloon. Nekkoon na itam ku daan roy sëriñ bi ci ay jikko ak i doxalin, ba nim daan rëdd kër moom ku tedd ki moom sëriñ Souhaïbou da ko ci daan roy. Sancoo na itam ay barab yoo xam ne xaw naa bari ngir di ci mën a yare ak di ci topp njàngaleem sëriñ bi ak di ci jàngale. Bokk na ci Baraan ak Touba Murit ak Lumbeel ak Sayel ak Baam Njigaan mi nga xam ne fa la yëgee noppalug sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké. Foofa booba mi ngi tolloog 1945. Bi mu ñëwee sax ci la dogu moom sëriñ Souhaïbou ne du génnaat ci dëkk bi Touba, nga xam ne fi la toog génnaatu dëkk bi di fi jàngale alquranul karim. Bi muy doog a tàmbali mi ngi ko tàmbalee ci njabootuk boppam rek, waaye mu mujj njabootuk sëriñ bi indil ko seeni doom ngir doyloo ko, mu mujj nekk jàngukaayu murit yépp. Nga xam ne daara yu bare bari ci daaraam moom sëriñ Souhaïbou ci lañ soqi ko. Kilifa diine yu bari tam jaar nañ fi moom mu jàngal leen njàng mat sëkk. Nga xam ne barab boobu yi muy foofu Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim ak Cheikh Mahamadul Fadal faral leen sëriñ bi dalale jàng, muy barab bu barkeel boo xam ne ku fa jaar ku nekk tàggat nañ la ci jikko yu rafet, yar la ba nga xam addina, ba nga mën a jaxasoog ñëpp. Axlaaquhu maanaam ay jikko moom sëriñ Souhaïbou ku bari woon yërmande la te mën a laabire lool, daana dimbali nit ñi bu baax ci yaatu ci nu ñuy fexe ba lii sëriñ bi indi nu koy jariñoo ak di yee nit ñi ci lu baree bari. Moo tax téere mi bari yii nga xam ne bind na ko, yaakaar naa yoonu murit ñu baree baree bare fi mu ne maanaam tax na lañ doon war di jéggaani di ko jàng ji ngir bëgg ko xam, kenn génnatul di ko jéggaani, te loolu Sëriñ Souhaïbou Mbacké moo tax. Ndax Qurratu Ayni yaakaar naa ko ca dem su ci lépp ñëw itam li ëpp ci li ñuy soxla ci suñu diggante te nga xam ne mënuñu ko ñàkk ma nga ci biir téere ba, moo xam fasub sëy, Moo xam yu bari rek nga xam ne bayu dara, mbooleem lu nit di soxla, ñuy julleeb néew ak naafila yi nga xam ne nga gis ni ci àddina di jariñoo ak njariñ yi, loolu bokk na ci ak jaatoom ak mën a laabireem ak mën a tasaare xam-xamam mu Sëriñ Souhaïbou. Bokk na ci ay jikkoom itam ak yaatoom mu Sëriñ Souhaïbou, te ndimbal li ak yaatoo gi amu ci xejj ak seen, ndax soo ko masaa fekk ci këram gi, maanaam ni muy mel doo ko xàmmee sax ña nga xam ne ay nit ordinaire lañu ngir oyofam. Ku amoon sutura la lool, ku teyoon la, ku dëdd woon àddina la lool itam, ku tabe la woon te mën a joxe, ku noppi la woon itam, koo xam ne soo xool jikkoom jëpp alquranul karim, ni ko Sayyidina Aysatu waxe woon yonent bi naan ko iltihaquhu bi rafiqi ala, mooy jikko Sëriñ Souhaïbou rek. Moom nag mi ngi wuy ji borom Tuubaa bésub alxames ci weeru koor le 5 avril 1991, tombeek bésub Laylatul Qadr, bésub màgg boobu. Kon Sëriñ Souhaïbou loolu mooy ci gàttal rek ci saahir ak dund liñ ci mën a tënk. Ñuy ñaan borom Tuubaa yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Ku borom Tuubaa fonkoon la te bàyyi woon ko xel. Moom nag ku sëriñ bi fonkoon la, te itam Sëriñ Souhaïbou ak murit saadix, maam murit saadix boo ko dee wër soo gisee Sëriñ Souhaïbou rek da nga yem ci moom, ndax Sëriñ Souhaïbou murit saadix la, ku bëggoon Sëriñ Tuubaa ba noppi daan ci daanub jëlal teg ci. Bokk na ci ay dénkaan daana wax ne ku ne murit laa, nee na ku ne murit laa te oyofoo tabewoo, nee na murit gu dëgg, daan ne mooy melo maam Cheikh Ibra. Daan ne itam ku ne bëgg naa Sëriñ Tuubaa te jébbaluwut Sëriñ Souhaïbou nee na du dëgg. Xisab maam Cheikh Ibrahima Fall bii moom moo ko nettali, ndax boobu dañ ko doon laaj Sëriñ Souhaïbou lu mu xam ci maam Cheikh Ibra, mu ne waxtu weeru koor laa ko njëkk a gis bisu aljuma, mu ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi woolu ko, woolu maam Cheikh Ibra, mu ñëw mu jox ko, mu jàpp am njàppi tiimale ko ci ndab ba noppi jox ko maam Cheikh Ibra. Sëriñ Souhaïbou nee na booba laa ko njëkk a gis. Nee na ba mu ko joxee nag maam Cheikh Ibra doxe ci noonu mu ca doxe, loolu Sëriñ Souhaïbou moo ko nettali. Ku daan roy maam Cheikh Ibrahima Fall la lool ci ak taalibe, loolu yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Wax nañu ne sax xutba boobu yi nga xam ne Sëriñ Fallu moom la xutba woon, nga xam ne Sëriñ Souhaïbou daaw ñëw ba ci biir jumaa ji lool, waaye lu ci ëpp ci yokk yi la daan ne. Nee na xutba boobu yi nga xam ne Sëriñ Fallu moo ko xutba daan ne sunu waa ji noonu rek noo ko am, te naan xutba bi du gudd du gàtt. Wax nañu ne keroog Sëriñ Souhaïbou daa daanub jël ba daa dellu këram. Loolu nag da lay tegtal ne murit saadix nga xam ne li ñuy jariñoo ci Sëriñ Tuubaa mooy ak murit, moom Sëriñ Souhaïbou kenn mënu ko ci woon. Waaw, sëriñ bi fonkoon ko lool ndeysaan. Sëriñ bi itam daana wax ne Souhaïbou sama baay la. Waaw, loolu ko te dikk daana ko wax ci moom, daan ne Souhaïbou sama baay la. Waaw, fii nga xam ne itam nekk na fi muy Daaru Naar, nga xam ne kër Sëriñ Tuubaa la woon, nga xam ne kër googi fi la sëriñ bi bindee xasida gi ñuy wax Amat Suleymaan. Sëriñ Souhaïbou doon na ko nekk fa, muy mu doonoon kër Sëriñ Tuubaa. Moom daal noo ngi ñaan rek borom Tuubaa taas na ci barkeem te yokk ay leeram zahir ak baatin, te bis bii nu fekk ko ay déwén déwén yi bare bare bare, te waxtu wu jot suy ñëw indaale ngërëmul sëriñ bi, suy dem yóbbaale suñuy ayib ci doole mbindum sëriñ bi. Kon su ko defee limi Jaalibatul Maraaxib yi ñu ko doon jàngal rek ak yeneen limi xasida yi sëriñ Moor, kon su ko suñ daanalee rek mën ngeen ko jàllale su neexee sëriñ bi. Kon noo ngi jégalu bu baax, wa aaxir da'waana ani jërëjëfati borom Tuubaa.
Waxtaane Bamba bu wér lañ def mu doon li ñu war, ba ñun ci dox di ko wër, sëriñ bi rek ñu saf. Waxtaane Bamba bu wér lañ def mu doon li ñu war, ba ñun ci dox di ko wër.